Dénkee dañ la jubbanti. Buñ la dénkee, gis lu ñu war a wax, dañ koy wax, parce que loolu mooy amour. Ku la bëgg rek moo lay wax, moo lay wax xalaatam: ah, bàyyi lii, dugal lii, defal lii, ñëw nangam nangam. Kooku noonu daf laa bëgg. Donc man ci loolu rek laay dox. Bu ñu bëgg rek nañ dindi jubbanti bi. Jubbanti moom, buñ ko dindee, kenn du jubbanti. Ñu bàyyi la ñu def leen neex, kum neex defal la neex, tojal réew mi, defal la neex, on s'en fout. Comme affaire bi ci jub-jubal rek la ñu ànd. Mais jubbanti kay mooy wane ni nit yi am nañu ñii ànd ne kaay la ñu ànd ci jub. Ok, nice, jubal. Yemuñu foofu de, ñu ne jubbanti. Jubbanti mooy ku jaarul yoon, ku dëng la ñuy jubbanti, ku dëngul duñ ko jubbanti. Kon ànd bu àndee ngeen di dox ci jub, di dox di jubal di jëm, kenn bu wàccee mboy gi, mais yoon la nga indiwaat ko. Loolu mooy jubbanti bi. Voilà. Léegi nag ngay jubbanti, naafeq yi bëgg la def naafeq, bàyyi seen wàll, bëgg la def naafeq, ne yow yaay naafeq bi parce que yaa ngi jubbanti. Ñoom ñooy naafeq yi, ñoom ñooy naafeq yi, parce que ñoo gis jubbanti, jubbanti wuñu. Dëkk bi moo neex a moo naqare wax dëgg, mais il faut ñu tegal leen xàq bi xàq, tegal leen kàkk bi bu dëgër bi, comme sama genre gi, wo soldat yu wow yi, wow lay yoo xam ne faale wuñu luy dox. Bu dëgg Yàlla ji taxawee, xooluñu ci saayir, xooluñu ci baatin, ragaluñu ci doomu aadama, démystifier nañ lépp ci àdduna. Man niveau boobu laa nekk di dund. Damay ànd ak nit ci dëgg, di la wax dëgg. Bu ma gisee dëgg ne la: ah, defaral sa toogaay, defaral sa toogaay. Loolu kese moom mooy dëgg, y a pas autre chose. Te man noonu laay doxee. Ku ma xool xam ni jóguma sax pour opposer wu, parce que sa li may def ci jubbanti laa nekk. État bu opposé wu, loolu leneen la, du sax tey, du sax léegi. Bu ma demoon bay opposé wu dëgg dëgg dëgg, nguur gi dañ fi def nu mu dee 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 xaaj xaaj ci seen mandat, ma xool gis ni quasi totalité liñ ma wax amul, ma taxaw nag di leen rappeler ne: ah, waxoon ngeen lii, defu leen ko, waxoon ngeen lee, defu leen ko, waxoon leen lii. Bu boobaa day fekk man bu ma demoon bay opposé wu, day fekk ma toll ci ñoom ñu def seen xaaj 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 bi, mu des benn xaaj. Te 5 ans la, bu ñu defee 2 ans et demi, ma xool xam ne lu ñu fi réalisé wul ci lu bëri lu ñu wax, maanaam moo ëpp fuuf lu ñu fi jot a réalisé. Bu boobaa dinaa taxaw nag di leen rappeler, di leen wax ne: ah, fii waxoon ngeen ñu lii de, ba léegi da ngeen ñëwoon, boo leen toogee li ngeen di def, da ngeen ne woon noonu, et cetera, et cetera. Donc loolu moom mooy dëgg. Est-ce que comprendre ngeen? Man noonu laay doxee, te loolu lu nekk sama deret la, principe la. Du doomu aadama yi ñoo ko mën a dindi ci man, du doomu aadama yi ñoo ko mën a dindi ci man. Comme nu nit yi naan: woy moo laa ni ngay def noonu la, keneen ñëw ne du noonu, yépp laa yemale. Dafa am loo xam ne si sama blood lay daw, sama deret, Yàlla moo ma ko mooñaale. Mooy dëgg rek laay wax, moo ma ñor. Damay ànd ak yow ci dëgg. Bu ma gisee lu dul dëgg, dinaa la ko wax ak koo mën a doon. Donc man jógaguma pour ay taxaw naa damay opposé wu jàmmaar la ñoom, comme nu ko opposition yi di defee, xëcc di nangam nangam, lu baax ñu yàq, lu bon ñoo new ma foofu. Man damay ànd ak yow ci dëgg, opposé wu ma la. Bu ma gisee lu jaaduwul, ma wax la ko. Loolu laa gëm te xaaruma ci dara, parce que man dama teel a comprendre ni dama war a dem fight, libérer sama bopp. Ma dem wuti sama liggéey, liggéey la sama, libérer sama bopp. Yàlla may ma ba xaaruma, musuma xaar di xeex war naa cee mun a am lu ma ci séentu, ndaxte ñoom bu ma ànd ak ñoom di xeex, du ma woon chômeur. Ba ñuy jël réew mi, du ma chômeur. Ba tey jii du ma chômeur. Donc kooku mënul xaar dara foofu. Yóbbaale nañ ay chômeur yu liggéeyul woon, ñii seen liggéey yàqu, ñii nangam, ñu jël leen dugal leen. Waa ñooñu amul problème, yéene nañ leen ko. Mais ñun moom dañ ñu fekk ni du ñu chômeur, Yàlla di ñu suturaal démb balaa tey. Donc xalaatuñu, mësuñu xeex suñu imagination ne après dañoo war a dem foofu, war a am wàll guñ fa jël. Loolu moom taluñu ko. Waaw, loolu moom taluñu ko. Waaw, suul ker nag du ko teree feeñ. Liñ fi liggéey moom jarutul ñu koy wax. Dama ne amul ginnaaw Sonko, Diomaye sax maa ko gën a xeex, maa ko gënoon dangereux. Dama ne ginnaaw Sonko, doomu aadama gënu ma woon dangereux ci taxawaay jàmmaarloog Macky Sall. Benn doomu aadama ñi mawul taxaw jàmmaarloog man na ma maa la gënoon dangereux. Nit ak nit rek na ma maa la gënoon dangereux contre Macky Sall. Benn doomu aadama ñi mawu ko.
Bu weesoo Sonko, ndeyu mbilli gi, taxaw nañ ci nuñ ci mënee. Tey la ci suñu bakkan, ñu taal ci suñuy kër, ñu dund ci lu ne, am na ci ay mandat d'arrêt international. Ñooñu bu ñu mënoon lekk, dañuy lekk. Te ñun xam nañ lu ñu doon peser lourdement. Kon loolu doomu aadama mënu ko dindi. Loolu c'est dans l'histoire, Yàlla moo ko bind fa ësël. Moo ne woon en 2021, 2024, tu seras très déterminant dans ce combat là. Kenn mënu ko suul, kenn mënu ko suul. C'est comme alxuraan bu ñu bind, l'histoire moo ko raconté, moo ko bind. Arrière léegi vidéo yi, bandi yi rek nga xool, un an yàggul, arrière leen bandi yi un an ci ginnaaw, ngeen gis ni Mollah est là, moom rek a di wax, ñëpp wër ko. Ngeen arrière ko 2 ans, ngeen ni Mollah mi ngi nii, mooy wax, ñëpp wër ko. Ngeen arrière ko 3 ans, ngeen ni ah, Mollah ngi nii ba léegi, mooy wax, ñëpp wër ko. Ñëpp wër ko, ñëpp di ko déglu, muy joxe information, taxaw nekk au devant di xeex xeex yu tar. Dem ba nga xam ni Macky Sall jàpp ñoom ñëpp, tëj, takk ba mu dëgër. Les reportages sont là, boo duggee léegi gis ko. Donc nit mënu ko suul, suul ker du ko tere feeñ. Bu weesoo Sonko, amul doomu aadama buy tekk Sénégal bu ne ma lu ma xeex xeexoo, amul, ça n'existe pas. Bu weesoo Sonko, l'homme le plus déterminant, le plus coriace, ñoom bind nañ ko sax ci mandat d'arrêt international, le plus coriace bu weesoo Sonko man la. Dunduloo naa leen jaxanama bu ne, wax naa leen xeetu wax bu ne, laal naa leen ci xol xeetu laal bu ne, tere naa leen nalaw xeetu tere nalaw bu ne, loq naa lu ñuy nëbb ci nu ne, génne ko jox ko Sénégalais ci fu ne. Lépp lu ñuy def yëfu dëmm rek, loqati naa ko, taxaw jaamaarloog ñoom. Donc kooku moom nit mënu ko dindi, ak loo bon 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 xol mënoo ko dindi. Kon kenn ku ma gën a méritant amul fi. Mais man sama mérite Yàlla laa ko bàyyee, soxlawuma dara. Yàlla teddal na ma, soxlawuma dara. Donc man kenn ñi mawul taxaw jàkkaarloo man di ma wax mérite. Boo ko jàkkaarloo man rek, man la kan, kañ lañ taal sa kër yow? Kañ nga fi am danger bañ taal sa kër? Taaluñu sa kër de. Gars yi ñëw ñu guddi, ñëw wëre la ko pën a gaañ sa bëgg a rey sa papa ak sa yaay, bëgg a ñëpp assassiné. Di la kan ren lañ fi yónnee quatre mandat d'arrêt, génnal ci wane. Kon ñooñu bu ñu ma jot dañ may lekk, dañ may warax wan. Li ma ci daj doomu aadama daju ko ci bu weesoo Sonko ak ñi ñi rey. Waaw, man de quatre mandats d'arrêt ci jamonoy Macky Sall. Donc mérite moom amu fi. Gars yi fekke nañ ko yàggul, loolu nit mënu ko dindi. Mais nag lii lañ ci jóg jublu woon. Dañoo amoon ay principe, ay idéologie, vision, ñu ànd di xeex, di xeex, di xeex, di xeex, di xeex, di daj lu ne, tenir foule bi en haleine. Ñu foog ni bu ñu éliminer Sonko ci kaso bi ak 2500 détenus politiques, gars yi dinañ noppi. Ñu nekk di ci teewal, di ko teewal, di ko teewal, di ko teewal, ba tey ji ñoom ñu toog ci palais bi. Ma ne leen man Mollah woon naa leen ginnaaw, te duma seen noonu. Maa ngi taxawee ne léegi bu naay see ok, bu ma gisee lu jaar yoon ma correctionné, corrigé, mooy jub, jubal, jubbanti bi. Ñu nangul ma loolu. Ma tel ko wax, ma ne la man wax naa ko président, le président Diomaye. Waaw, avec seedey Pape Mada Ndour muy déglu ma, président di wax naan pour ma ñibbisi, amnistie bi nangam ak nangam. Ma ne ko non président, xam naa ne nag bés dina mos a ñëw, ma ñëw seet si leen, def lu may def, après dellu. Mais j'ai décidé de rester ici. Man sama idéologie ak ma dundee fa quoi, c'est très difficile. Xam naa sama bopp. Voilà, c'est un peuple que j'aime beaucoup. Je veux le changement, mais man je sais que je vais souffrir ak ni idéologie ma am ak concept ma am. Bu ma ñëwoon Sénégal, je vais souffrir parce que du bëri lu ma fay neex quoi. Ndéem nit yi nu ñuy réfléchir, nu ñu mel, seen comportement, seen amatuma idéologie boobu quoi. Je préfère ñëw def samay vacances, seet ñu may seet, dem sama yoon.
Mais pas ñëw toog fa naan dama fay vivre, parce que dina metti ci man, je sais que je vais souffrir. Waaw, ak yërmande gi ma am ak leneen ak leneen ak leneen. Yeewu après 25 ans de moodu moodu, nga ñëw fekkaat gars yi di tàllal ay loxo, di saraxu, ñi naan grand may ma 10 dërëm, ñi naan grand may ma 5 dërëm bu ma paasee, ñii di xool nu ñu la naxee. Dëkk bi xasaw, salte, tilim, ñuy tuur partout ay mbalit. Cimetière boo gis à côté am na sëg yoo xam ne mbalit lañ fay tuur, et cetera, et cetera. Boo xoolee ak nu mu mel, mais tu vas souffrir jusqu'à mourir, parce que ak xol bi ma am pour Sénégal changer, ak nu may gis nu gars yi di comporté, fa laay nekk di ñëg. Vacances sax noonu la may def sax, fa laay nekk di ñëg, di mer. Waaye mais yow kii nan la mën a defee lii? Waaye kii damay kaas ba gars yi naan ma yow est-ce que nit nga? Yow est-ce que nit nga quoi? Waaw, nu ni mel, nu ni di fooyee naa fekk seen intérêt itteel leen, wutuñu lu avancé loo réew mi, intéressé wu leen, amuñu benn amour patriotique. Ci gémmiñ gi rek la ñuy wax patriote, mais gëmuñu ko, feeñul ci seen i jëf, feeñul ci seen i doxalin. Non, sa waay, man moom Sénégal moom bàyyil may vacances rek ba ma dee ñu jël corps bi yóbbu, bàyyi may vacances rek. Waaw, ba ma jógee ñu yóbbu corps ba quoi, jaan tàkk, parce que gëw ma ni tant que changement amul, non merci, dama fay ñëw di galérer, sama xol bi di shine par minute, di tàng, may bëgg a wàccu lekkaat, te ñoom safu leen dara. Noonu lañ lay romb di dem seen yoon. Kenn day ñëw sax, ñëw ba sa tànk yi sànni fa benn mbuus dem yoonam. Kee ñëw xëpp mbalit ma ci kii, kee benn xar bu dee ñu bàyyi ba guddi ñu diri ko teg ko noonu, seen yoon newu ci. Xam nga muy exploser foofu noonu, xeeñ quartier bi, kuy teg musique yokk ba mu sës, nga yeewu gis ñu jël, lu mu tuddati, ñu jël tali bi bâché ko. Nga ne lii lan la? Ñu ne benn mooy kenn mooy ngénte kenn, mu bâché tali bi yëpp, car rapide yi di wiiri, clando yi di wiiri, lépp di wiiri, mu ba oto yi di wiiri, lépp di wiiri, mu baare ko. Ngay romb benn tourné benn fas bugg la màbb sa kaw, ay jóg, ay da nga war a pousse gi fekk ci sa buntu kër, sa dee partout, mu partout, sa dee mi ngi partout, sa buntu kër, si mbedd mi, ci koñ bi, partout, tout est en danger. Fi ngay jàll, fa ngay taxaw, lépp lépp danger la. Maanaam sa dee mi ngi nii taxaw, xanaa Yàlla musal la rek. Xeetu dund boobu moom, man moom dama ne dépassé naa ko quoi, dépassé naa ko. Ñaanatuma toog di ko fa dund, di ko fa dund ay ati ati at. Mënuma ko, xalaatuma ko, defuma ko. Waaw, oto yeeg mbalit meeg klaxon beeg xasaw yeeg lépp, rien n'a changé. Léegi nag man bu may ànd ak nit, damay ànd ak yow ci dëgg. Nekkuma koo xam ni dama xeex ay affaire. Lu may xeex noonu dafa am ay principe laa xeexee. Waaw, principe laa xeexee ba yegg si fii. Donc dafa am luñ gëmoon, réew mi dañ koy defar, lii yëpp dañ ko war a changer, dañ ko war a réformer, dañu war a yar askan wi, dañu war a def lii, l'éducation pour tous. Kenn waru fi juddu ba pare doo jàng école. Loolu bokk na ci lu ñu sonnal ñun suñ société bi. Ay nit yoo xam ni jànguñu école, instruction bi des na, ñooñu aussi ñoom ñooy mujjee doon, ñoom ñooy mujjee sax sonnal askan wi. Donc l'instruction pour tous dafa war a am. Ndox, eau potable pour tout le monde, l'électricité pour tout le monde. C'est des besoins primitifs dans le pyramide de Maslow. Donc c'est des choses yoo xam ni kenn waru ko ñàkk, c'est des nécessités. Ab réew mënul nekk réew nu mu balaa doon réew, maanaam kër balaa nga faa dëkk day am courant, am ndox, am néeg. Loolu mooy les minimum. Nit mënul dëkk ci kër goo xam ne amul courant, amul ndox, mais foo jëm? Donc réew balaa doon réew, dañu waroon exiger ne réew bi dafa war a am courant, am ndox, ñëpp, eau potable pour tout le monde, la santé pour tout le monde, l'éducation pour tout le monde. C'est des besoins primitifs, primaires, à l'ordre primaire. Donc loolu nit yi dañ ko war a am, c'est une nécessité la, nit waru ko ñàkk. Mala sax waru ko ñàkk, waxuma laa nit. Donc dafa am yoo xam ni lu nit yu ñu war a njëkk a régler balaa ñoo wax sax leneen. Ab lekk, après lekk dafa war, luy dund dafa war a lekk. Kon lekk bi dafa war a accessibilité ci population bi, lekk, naan. Loolu la ñii tubaab yi rawee gars yi, ñoom loolu la njëkk a régler. Foo dem am na courant, foo dem am na ndox, foo dem di nga lekk, di nga naan. Donc yooyu moom mooy primaire yi. Après yeneen yi mun na ñàkk ci dund, ay yor ay téléphone, ay nekk ci internet, yooyu mun na ñàkk ci dund te du la yàqal dara.
Mais bu la Yàlla mayee fa nga nekk, ñuy cotiser, di fay ay impôt, di fay ay taxes, da ngay xam say taxe ak say impôt fan la dugg. Fii nii dañ lay expliquer sa taxe. Bu fekkee impôt bi da ngaa fay 1200, boo ko soxlaa dañ lay détaillé ne la sa 1200 yi, 100 dollars yi dugg na ci santé, 200 dollars yi dugg na ci éducation, 300 dollars yi dugg na ci culture. Dañ la koy détaillé, nga xam kon sa impôt bi fii ak fii ak fii ak fii lu dugg. Des fois bu matul par rapport ak li nga liggéey, ñu dellu retour, taxe retourne, ñu retourné la taxe bi wala ñu yokkal la taxe bi. Léegi le fait ngay cotiser, ñu ne la jël nañ 150 dollars def ko ci santé bi. Loolu moo tax booy demee di faju doo fay dara. Moodu moodu buy doog a ñëw def moodu moodu di sa rakk wala sa mag di doog a yegg si, dem dugal ay kayitam, dem di faju ji te liggéeyagul, mi ngi faju ci sama cotisation, mi ngi faju sa cotisation, mi ngi faju say impôt, mi ngi faju samay taxe, mi ngi faju et cetera, et cetera, et cetera. Aide bu ñu koy jox pour man mooy li may cotiser, keneen lu mu cotiser. Donc dëkk, il faut mu am les besoins primitifs lu ñu war a régler: mooy courant, mooy ndox, mooy lekk, mooy naan, mooy sangu, mooy faju. Moom mooy boo bëggee faju faju, boo bëggee dem école, l'école pour tous. Yii c'est des besoins primaires yu doomu aadama bu ne war a am, lu ñu war a régler balaa ñoo wax ni dëkk bi sax est en voie de développement. Waaw, nga xam ne ay taxe retourne mooy lu ñu lay retourner. Des fois nga fay taxe, ñu xool par rapport ak sa alal gi nga xam ne jaar na fa, revenu bi, ñu ne la da ngay yokk. Et pourtant jël nañ ci yow de, mais da ngay yokk. Am ñoo xam da ngay Donc noonu la ñuy mbir yi di doxe. Donc loolu c'est important avec une trans.